رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki Dak Médina ak mbokki internet yi, ni ñu leen ko waxee woon, bu leen toxal seen ak seetaan. Oustaz Malick, Oustaz Mouhamed Mbaye moo del saa léegi, moom laa indiwaat léegi, incha Allah ñu fas yéene yeggali incha Allah fi ñu nekkoon, Oustaz.
Ayca, mu ngi noonu, tabaarakallaahu. Seydi El Hadji Malick dafay laaj valeur u jawharatul kamal. Cheikh na Ahmadu Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, maamam yonent bi, bi mu nee maam noo mel, noo mel maam, ci la ko yonent bi jox jawhara. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati. Ayni rahmati mooy jëmmi yërmande ji. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Kilifa goo fi gis muy defante amul Yàlla. Kilifa goo gis mu mën a defante amul Yàlla. Mooy ayni rahmati rabbaniyati, jëmmi yërmande ji mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wal yaqutatil mutahaqiqati xaa'itati bi markazil fuhumi wal maani. Loolu nag ay yeneen façon ni man mband la yoo xam ni néew na ku la wax ni la nii laa jàngee jawharatul kamal. Yàlla dafa lay defal sutura booy jël tarixa bi, charte yu dugg, boo demee ci mbalaan wasifa ñaari yoon, ñetti yoon, mokkal jawharatul kamal. Boo xoolee ràbb bi, xam ne kuy nelaw ràbb ko de. Xam nga lu tax?
Waaw.
Malick, bi Yàlla yónni yonente bi, bu ko wutaloon professeur, nit ñi professeur ba la ñu gën a gëm. Moo tax mu def ko annabiyul ummiyu, le prophète ignorant, du bind du liir. Bu lettre mësaana ñëw, ku ko daan liir du Ali ibn Abi Talib.
Waaw waaw.
Pourtant yonente bi la Yàlla yónni, mais Yàlla dafa ne ko xam naa nit ñi, bu ma la wutalee professeur dañ naan kii ya ko jàngal. Dinaa la wax loo xam ne ñoom naar yi buñ ko déggee dinañ xam ne lii du waxi doomu aadama. Bokk na ci wal aadiyaati dabaxan fal muuriyaati. Ñuy dégg baat yoo xam ne da leen yéem ñoom arab yi, fan la war a jóge. Looloo tax Yàlla njool màkk mën a convaincre gaa ñi ñu daal di ñëw. Jawharatul kamal bokk ci chartu tariixa bi. Nga xamante ni astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum la, salaatul fatihi. Gis nga salaatul jullik salaatul fatihi mooy xam nga fatihatul kitab.
Waaw.
Mais jullik fatiha bu temps yaatu woon dinaa la wax ñaar ñi dañoo bëggoon sëy, am doom ju ñu jur, muy fatiha ak salaatul fatihi ñoo jur jawharatul kamal. Fatiha dafa am mustaqim, salaatul fatihi am mustaqim, jawharatul kamal am mustaqim, di seen doom nduru baay ba nduru yaaja.
Moom jawharatul kamal.
Waaw.
Kon neel jawharatul kamal.
Boo nee bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka ihdina siratal Mustaqim.
nasta'in, mustaqim.
Baay baa ngoog taxaw. Salaatul fatiha ñëw, allahumma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi ila siratikal Yaay ja ñëw, jawharatul kamal ñëw, siratika taamil Doom jaa ngi noonu, nduru baay nduru yaay, mu jawharatul kamal.
mustaqim. asqami.
Te boo ko dee jàng, moo tax boo ko dee jàng, bokk na ci charte tarixa Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif, bu yowmal qiyaamee dafa am lu leen di xàmmeew bayna ayni kullihim yaa saaxi Muhammadu rasulullahi. Ne bu yowmal qiyaamee bu Tidiane dekkee, da ngay gis ñoom ñëpp seen jéey ñu bind ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, parce que jawharaa ko def ci ñoom.
Ku bind Alaaj Malik?
Waaw, ma nga ca Faakihatu Tulaab.
Faakihatu Tulaab.
Boo demee ci minal muridi tutlabul aadaabu fi xaqi cheikhin xaalahul andab. Bu fekkee ci wàllu xilaasu zahab, li tax seerul, 1000 francs lay jar xilaas. Man am naa sañ-sañ la loo ma laaj ci yonent bi ma tontu la ci téere boobu di jar 1000 francs laa ko jëlee. Malick, mus ngaa dégg ki lay jàngal Seydil Hadji Malick bi yonent bi génnee àdduna bi nga wax sànq, daf lay wax ba wax la ndox yi ñu ko sangee fu mu jóge. Alaaji Malick daf lay wax ci xilaasu zahab, di la wax ba wax la ndox yi teen biñ ko rootee fu mu nekk. Daf lay wax yonent bi biñ koy sang ba wax la ñetti paan la nu teg, paan bu nekk lañ sa def, Alaaji Malick nee na xam naa ko. Alaaji Malick daf la paan bu ne lañ sa def, Alaaji Malick nee na xam naa ko. Alaaji Malick daf la ci wax, te boo ma laajee bay dama lay wax.
Fan la?
Alaaji Malick daf lay wax nu wa xaydarun xasluhu waali nuqallibuhu al Abbas wabnaahu fadlu sanni bil xusami yasubu ma an ala al haadi usama maa shuxraan wal awsu maadudun bi jamayhimi. Ma doog lay indil ñetti ndox yi, xadaaxu siddirin, ndoxu déem.
Indil, ñëwal.
Xadaaxu siddirin, benn paan bi Alaaji Malick nee na ndoxu déem la. Kaafurun bi ci des ndoxu goowee la. Biha nee na ñaari paan yooyu la ñu sangee yonent bi.
Ñu ne ko ñetti paan nga wax de, mu ni waaw, mooy paan bi ñu lenkalee wal maa u ak beneen paan boo xam ne bi ñu amul ndox, min bi'ri arsin, benn teen bu nekkoon Medina lu ñu wax bi'ru ars atee bi sanami, moom la ñu dem rootee ngir lenkale ko yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbalaan mi nu ko sàngee fu ñu ko jëlee? Alaaji Malik ni Yaman lañ ko jëndee. Wa kafanuhu bi biidin xul yamaniya. Mbalaan ma sax Alaaji Malik nee na wax na la fan ko jëndee.
Xanaa Alaaji Maalik dafa demoon Yaman?
Déggoo ma de. Alaaji Malik même mbalaan mi bi ñu ko indee, werante bi am bi ñuy sang yonent bi, ñaata nit a nekkoon ci biir margo bi ñu doon sangee yonent bi? Xam nga néegu Aysa lañ ko sangee ci nattable.
Waaw.
Ni ñu ko doon sange, Alaaji Malik daf la koy wax kana kana doon sang. Wa Xaydarun xasluhu bi Ali ibn Abi Talib waali nuqallibuhu al Abbas, ak Abbas ak ñaari doomam sànni ak xusam. Yasubu ma ana alal haadi, ka doon sotti ndox yonent bi Usaamatu la.
Usaamatu Ibnu Zayd.
Moo doon sotti ndox yonent bi. Ñu ni ko Suxuraan, mu ni Suxuraan moo leen doon jàppal. Ñu ni ko waa Awsu nag, mu ni Awsu moom deful dara. Waa Medinatul Munawwara ñoo ni nañu leen may ñu dugal Awsu ngir waa Medina mën koo tiitaroo, wala Awsu maadudan bi jam'ihim, ñu daal di jël Awsu taftal ca biir. Alaaji Malik daf lay jàngal di lox ba mu mujj ci bàmmeelu yonent bi altine lundi à midi la yonent Yàlla Muhammad génne àdduna. Waaye Alaaji Malik nee na mercredi minuit lan ko denc ci biir bàmmeel. Lan moo ko waral? Mu ni werante kan moo war a toogee xilaafa gi, aqaru daf na nabi wastigaalihi man yuwalla kam kalla amrihimi. Xoolal Alaaji Malik da lay jàngal di la jàngal ba wax la ku toll ni yonent bi bu génnee àdduna nu àdduna war a mel. Raj raj loo ba néegu Sayyidatuna Aïsa ba, nii leen koy defaree, nii leen koy defaree. Alaaji Malik nee na bi ñuy génn am na kun dëgg mu fàtte fa benn dàllam, booba courant amul, dara amul. Alaaji Malik nee na xam naa ko.
Alaaji Maalik nettali na ko.
Laa ilaha illallah. Alaaji Malik nee na dama lay wax di la wax di la wax ba dàllu gauche ba mu fa bàyyi bi ñu raj raj loo di génn, ni mu fa bàyyee benn dàllam ba 4 heures du matin, Bilal Ibnu Rabah mi doon jël ndox di sotti ci bàmmeelu yonent bi. Est-ce que xam nga bàyyi Bilal lu mu tudd? Yow xam nga ko?
Bàyyi Bilal?
Waaw.
Déedéet.
Laa ilaha illallah. Déedéet, xamaa maa ko jur.
Ah, man Bilal Ibnu Rabah lay dégg de.
Waaw, noonu lañ koy dàkkantele, waaye xamamaa ko jur. Moo tax Alaaji Malik ni wamnul xamaamati. Déggal, Rabah ba ko jur, xamaama mooy yaayam.
Xamaama mooy?
Mooy yaayam. Xam nga Alaaji Malik da lay wax ba wax la ni la Bilal, xam nga boo ko calculer ñaata la lay jox?
Est-ce que waxoon ne moo mujj ci bàmmeelu Seydina Muhammad?
Moom laa lay wax nii, Bilal boo ko calculer 63 la lay jox. Bilal moom la yonent bi dund 63. Moo tax mu daal noddal yonent bi ba 2 la. Laam 30 muy 32.
Waaw.
Alif bi xëcc laam gi muy 33. Laam gi mujj di 30 muy 63 ans. Moom la yonent bi dund wuyu ji boroomam. Moo tax Alaaji Malik nee na bi njool màkk génne àdduna, Bilaal dafa jël ndox déparé ci bopp yonent bi jëm ci tànk yi jooy. Wabnul xamaama rasal xabri yabda min wijahati rasi sumal xal bi zu darami sumal xal bu nee na xol ba zu darami ma ngay def nii vëf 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 moom Bilaal. Alaaji Malik bi ñu demee ba 5 heures du matin di xaaj, ndax am na ku fa duggaat? Mu ni xam naa kan la. Kan la? Mu ne Aïsatu bintu Rasul. Lu mu fa doon def? Mu ni da doon jooy di way baayam. Alaaji Malik nee na lam doon jooy sax xam naa ko, demal ca sara xilaas ba. Nee na Fatima ngi toog di raay bàmmeelu baayam naan maza yajibu alayya min chammi turbata ahmada an la yusuba mada zaman udlatal awaliya subat alayya masaibi. Alaaji Malik bi Bilaal génne noo def? Mu ni ah ko suul doomu aadama kat dëjal ko. Ñu ne ko noo def? Mu ni xanaa tàllal loxo Yàlla nag te muñ muñ te xam ni nag sës naa.
Waaw.
Alaaji Malik looy def? Mu ni atmim lana nuurana waxfir jara imana taqdi xawaijana yaa waasi ruuxami. Loolu tax ñu naan ko njool faama. Malik li nga ma laaj bég naa ci, demal ci tarixa yëpp. Waykat a ngi nee toog jàkkaarloog moom, ñu ko wax yàgg bokk ci njaboot Cheikh Béthio, yaru lool. Dama la wax ni la amatul benn waykat buy way xam-xam, waykat yëpp seen baat la ñuy waye. Mag ñi dañ daan tarbiyu.
Ak koppoor bi ñëw.
Xoolal, mag ñi dañ daan tarbiyu yooyu moo taxoon ñu am leeri. Jamonoy tey ñun ñëpp dañoo def suñu bopp star, moo tax jàngatuñu, amuñu jot bi. Habib Sarr, semaine bi passé seeti naa Baye Alaaji Gay ca Mbuur, moo daan woyal Baye Ibou Sakho. Amul ngan lu gën a rëy loolu ci moom, parce que tey ku ma dégg rek da ngay daw ñëw. Oustaz Mouhamed Mbaye moo nekk kër Alaaji Gay, parce que lu tax mooy dama dajeeg moom gàmmu géréw rek mu yuuxu, ma topp ko ci laamiya, mu topp ko, parce que nag attention, tarbiya yi duñ benn. Man ba may gone, Sëriñ Mansour Sy Jamil mooy sama sëriñ. Ba may gone la ma def nii, jàngloo ma ay woyu Sëriñ Babacar. Xam nga doo tal folklore. Wax naa la léegi ni la loo ma laaj ci yonent bi ma génne la ko ci baytu xilaas, def ma nii ci xilaasu zahab, def ma nii ci bindu Maam Mansour, def ma nii ci bindu keneen ak keneen kenn, ni ma lii laa la géré loo. Sëñ bi daan nañ ànd mu mokkaloo la. Maa ngi fàttaliku benn xasida Sëriñ Babacar moo ko woy maam Cheikh Omar Foutiyou Tall, dafa bëgg maam Cheikh Omar, xasida bu gudd. Bi ma ko sëñ bi mokkaloo, cofeel bi ma ci am, bi ñu déparé Dakaaru jëm Kaolack, avant ñu egg Kaolack tari naa ko.
Macha Allah.
Parce que xamul tax, parce que am naa amour, sama sëriñ moo ma ko sant.
Waaw.
Boobu sëñ Babacar mu ngi wax cofeel bi mu am bay jooy ni oani bi shawqin lam azal fihi faniya. Nee na maa ngi jooy ndax bëgg koo xamante ni bokkuñu jamono man ak moom, muy maam Cheikh Omar. Taxayartu min luqya allazi kaana hadiya. Damaa dem ba xamatuma lu ma àddunay saf, gëlëm naa fu may gisatee maam Cheikh Omar. Lahu lafu fi amri illahi junuduhu li nashri ida lillahi lam yubqi xaaliya. Way woowu la maam Serigne Babacar way maam Cheikh Omar, mais doo dégg waykat yi way ko.
Wallahi ñu koy, parce que li nga wax rek, folklore bi wala xaalis bi, kii bi ah.
Ma wax la dara.
Ah.
Malick, boo duggoon ci mbooloo, benn waykat di way wasalliyan yaa ilaahi, taxaw foofu, du am xaalis. Beneen waykat mooy ñëw traversé mbër mi kenn tëgga rek, mairie jugandoo jël li ñor yëpp jox ko ko, parce que woyu olof nature boobu la ñu tàmm.
Sor xolle bi daal.
Waaye toogal fii di way xababtoora, xolal ñiy jàng. Boo demoon ci yoonu murit tey, ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee isbu tarqiya, te ñu nekk ci kuréel yi rek, boo xoolee kii siif génn moo leen di ëpp teraanga, mooy tukki lu bare. Tariqa yëpp.
Kii lan?
Kii jug taxaw.
Waaw.
Yuuxu tàccu, oh, def leen nii ñu màggal Serigne Touba, kooku la ñu yóbbu Italie. Ki nga xamante ni dafa toog nekk ku yaru lool, yam ci xasida yi di durus xasida Sëñ Touba yi ay sindi dégg yooyu du dem.
Kon da nga bëgg wax ne gars yi dañuy business.
Foofu la jamono tool ci ñenn ñi. Wax naa la ni yar yi bokkunu, oustaz Dame.
Waaw.
Faw nga xam ne man tey am na oustaz boo xamante ne tey ñu ngi koy wane télé, amul sëriñ. Mooy amul sëriñ moo tax lu ko neex lay def. Mais man mi am sëriñ tey moytu, saa yu ma toogee télé maa ngi naan sëriñ bi bu ma seetaanoon soxnaa ma nga may seetaan. Te bu génnee mën na ni ma pourquoi nga wax nangam.
Waaw.
Saa yu ma toogee télé sama sëriñ ak may seetaan, moo tax lu bari jomb naa ko.
Waaw, da ngay peese sa wax sax.
Dama lay wax ni la loo ma laaj ci Alaaji Malik lu mu wax ci yonent bi ma wax la ko. Dama lay wax ba wax la ni Alaaji Malik bayita ngi nii, Malik nga baal ma ba mës a dégg ci téere. Alaaji Malik jàngale na ba wax la ñaata bi jaawoo nekkoon ci bopp yonent bi kawarawam. Demal ci beneen téere boo ko laaj duñ la ko wax. Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Mouhamed Mbaye, macha allah. Oustaz, gàmmu nga de. Yàlla na suñu borom bi subhanahu wa taala fay la, waaye yàlla na la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay. Macha allah, mbokki Dak Médina TV, mu ngi noonu, oustaz Mouhamed Mbaye lañ àndaloon. Macha allah, gàmmu na fi gàmmu gu am solo. Oustaz, kontaan nañ ci yow bu baax. Waaw, di la masawu nag, xam nañ ne sa yitte bëri na lool ci biir koor gi lañ ne. Waaw, yitte yi bëri na trop trop trop, nga bàyyi yëpp ñëw nangu ñu lii. Macha allah, ñi ngi kontaan ci yow bu baax. Xam naa ñi tàggatoo ak yéen fii bu suba incha allah. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل. رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان